Ko rek moo taxoon mu def ko.
Allahu akbar.
Ñëpp ci ay xam-xam, ay pexe yu bon xam-xam lañ teg, mais Yàlla ci boppam jox nañ pexe yu gën a garaaw Yuusuf seen yos.
Maanaam bu dee pexe rek.
Bu dee pexe rek.
Waaw.
Moo waral wa fawqa kulli di ilmin alim. Lu nit xam rek, Yàlla mu ne teg naa ku la gën a xam.
Moo tax loo ñor ñor rek.
Loo ñor ñor, am na ñu la gën a ñor foofu, ku la gën a ñor.
Parce que ñii ñor gi ñu ñor ba nax seen bàyyi ci ñu yaakaar nax na ñoom ñi ngeen defal na leen bagage.
Waaw, merci. Mu de maanaam nax leen nax yoo xam ne mënuñu ci fexe na ba récupérer rakam mu te moom loolu la ci bëggoon.
Ndax bu yomb.
Léegi nag wa fawqa kulli di ilmin alim ah wa wa fawqa kulli
Mu ngoog. Xaalu in yasriq faqad saraqa axun la
merci. Ba léegi xamaguñ ne Yusuf la. Ñu sànni kàddu Yusuf, rakk ji de bu sàccee te moom ñoo bokk ndey ak baay, muy Benyamin, bu sàccee tey magam ji de mos moom itam mos nay sàcc.
min qablu.
Ñu jublu ci Yusuf.
Maanaam ñi commencé yàq der.
Yàq der yemut ci, mais sàcc na tey.
Maanaam ñoom jéemuñu sax protéger seen rakk bi.
Jëmuñu ko protéger, dañ ne bu sàccee tey magam sàccoon na, te loolu ci kanam Yusuf lañ koy waxee te xamuñ ne Yusuf la.
Allahu akbar.
Moo waral Alquran ne lan fa asaraha Yusuf walam yubdiha lahum.
Fi nafsi.
Waaw, Yusuf denc loolu ci xolam, waxut leen dara, waxut leen ne man la, bàyyi leen ci biir rek.
Mu bàyyi leen ci biir. Maanaam bi ñuy sax ñoom déjà ñoom ñi ngi gàkkal Yusuf encore. Maanaam
Pareeguñ ci Yusuf, xamuñ ne Yusuf la, mais pareeguñ ci Yusuf, comme que rakku Yusuf jiñ nañ ko sàcc te du sàcc, pexe lañ defoon. Bi mu leen wooree ne jël nañ xale bi ba jàpp ko dugal ci buur bi muy jaam, ca lañ wax ne bu sàccee tey njëkkee woo ko.
Kon ñoom fiiraange gi ba léegi mi ngi fi.
Ba léegi bu sàccee tey njëkkee woo ko, ndax magam Yusuf sàccoon na bu njëkk ci kanam Yusuf. Yusuf a ngi dégg.
Te mu seen mag la
Alquran mu ne fa asaraha Yusuf an nafsihi walam yubdiha lahum. Kaddu googu mu denc ko ci xolam, waxut leen dara, bàyyi leen ci biir.
Kon kilifa yenn saa da ngay bàyyi ci biir.
Non, da ngay yu bëri, da ngay wanaasu mag day yoon mag yi da ngay wanaasu.
Mooy jëlale. Allahu.
Boo dul wanaasu doo kilifa. Da ngay xam ba ca, wallahi Yàlla xam na ko. Da ngay xam lu bari mais doo wax, da nga cay bàyyi parce que bisi ngi ñëw day leer. Am na yoo xam ne doo ko tontu ci saa si, bàyyil noonu, boo ko tontoo léegi da nga ko yàq.
Qaala antum sharrun makaanan.
Qaalu antum sharrun makanan wallahu a'lam bima tasifun.
Lan la bëgg wax fii?
Yusuf a ko wax. Yusuf daal loolu leen wax.
Ndeysaan.
Antum sharrun makanan, yéen a gën a bon, yéen a gën a yées.
Yéen a gën a, yéen a yées. Ndeysaan.
Wallahu a'lam bima ta'malun, ndax li ngeen def yëpp Yàlla xam na ko, fi ngeen jaar yëpp Yàlla xam na ko.
Parce que ñoom seen yéen moo doon faat Yusuf.
Waa dégg mooy faat Yusuf, waaw, Yàlla bañ. Tey ku lekk ci ñoom Yusufa la jox, ku naan ci ñoom Yusufa la jox. Ñu ne ko bu sàccee tey magam sàccoon na démb. Yusuf denc ko ci xolam bañ koy feeñal ne.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Birane Cissé. Mbokk yi, cette vidéo date de en tout cas 2021, am na 3 ans. Donc am na 3 at. Vidéo bi nga xamante mu ngeen doon dégg tey, ñu bëri yaakaar ni direct la, donc parce que surtout Youssouf tafsir doon ko en 2021. Moo tax bi ko nit ñi demandé waatee tey mu tombé Oustaz tey su nekkoon ci benn conférence, ñu tànn exactement li mu waroon tafsir tey tegalaat leen. Mais li gën a yéeme mooy on n'a même pas senti la différence, c'est-à-dire comment le Coran est excellent, c'est-à-dire alxuraan lu extraordinaire la. Dara changé wu ci alxuraan bi, environnement yi ñooy changé, mais ñun suñ dara changé wul. Donc vraiment c'est extraordinaire. Kon mbokk yi, gis ngeen yonent Yàlla Yusuf, histoire bu yéeme boo xamante ni Oustaz Taib Socé mi ñi koy jàngal, mu nekk lu extraordinaire. Xam naa bu subaa soo tekkee continuer, mu nekk loo xamante ni je pense bu ñu xoolee tey ak fi pouvoir yi toll te jamono ji mu ko doon tafsir, c'était en 2021 ci Sénégal gi nekk ñu bëri ragaloon wax ci diine, ba am na sax ñu ci teewoon ci kaso bi, je pense déjà Oustaz Assane Seck. Voilà, c'était pas évident période boobu Oustaz doon tafsir surtout Youssouf, jël ay exemple yu en tout cas yu courageux ci koo xamante ni da ngay wax alxuraan, nga xamante ni moom alxuraan moo ko ñor. Oustaz Taib Socé alxuraan moo ko ñor. Moo tax chaque fois soo déglu tafsir bi, c'est-à-dire voilà, comme li Oustaz wax ne lebele ko ci fayu ci bor, lebele wu ci. Et je pense que c'est très très facile ñu comprendre que Oustaz, yàlla na Yàlla subhanahu wa taala fay. Donc kon tafsir bi c'était pas en direct, li ngeen doon déglu yëpp c'était en 2021. Donc man mi maa nekk en direct, c'est extraordinaire. Non, Fallou, lii du woon direct, Fallou, lii du woon direct, mais maintenant léegi direct la ndax maa ngi lay lire ak Mika Dem. Mais lii instant bi maa ngi ci direct bi. Mais li ngeen doon dégg Oustaz Taib Socé, li ngeen doon dégg yëpp c'était pas en direct, mais discours bi ni mu doon àndee ak wax mbiru sàcc jël alal jàmbur. Te gis ngeen démb li nga xamante ni moom la président de la République wax, mooy ñi nga xamante ni danoo rawale alalu réew mi, daf ay prête non changé que ñoom ñëpp baye boo ñu bàyyi xel ci voilà que du yomb ci ñoom, wala bu au moins que ñu courageux Dem présenté wu ni ah man de alal Sénégal, man instant bi sama compte am na 5 milliards, mais 5 milliards yi en tout cas 4 milliards 900 millions yi moom ma ko état bi ko moom. Soo ko delloo, président nee na ci yërmande moom mën na jël ci 590 millions yi, ñu la ah 10 millions yi ci sa njub gi nga, maanaam ci jub bi nga bëgg jub, bëgg gën a ci système bi, bëgg ñëw ci projet bi, ñoo la jox ci xew mi 10 millions yooyu. Kon mi ngi noonu, doy na waat, macha Allah. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala sàmm oustaz. Mbokk yi, vraiment yal na Yàlla sàmm oustaz ci ay yi ñu ci jàng. Donc kon mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ci seen émission Tafsir 2.0. Oustaz incha Allah tey dafa nekk ci benn conférence, mais incha Allah léegi ñu ubbi antenne bi ngir mën a waxaale diggante oustaz tey li ngeen déglu mu nekk 2021 ak ñi ngi nekk ci 2024. Mbokk yi, 3 ans de cela, c'était en avril 2021 aussi. Ñu ngi leen di wax aussi le 6 avril dañuy def finalu Tartila, mais teral oustaz. Mbokk yi, je pense que képp kuy déglu Tafsir 2.0, wax nañ ko démb, ak loo mën a am ci moyen, oustaz mérite na lool loolu. Loolu moom ñun nan ko def yitte, li gars yi nan ko def yitte, li sama mbokk murid di wax, nan ko def yitte. Je pense que oustaz Taib Socé nan ko tal yitte goo xamante ni numéro boobu ñu joxe woon mooy 70 77 490 80 80. Numéro boobu numéro Wave la. Léegi Orange Money bi dafa am problème, donc ñi nga xamante ni dañu soxla si numéro boobu, am na numéro boobu mën ngeen ci envoyé message Wave, message WhatsApp wala message téléphone. Ki ko yor mën na leen orienté pour yeneen numéro yi nga xamante ne mën ngeen ko kii. Donc Mass Boy ngeen, c'est extraordinaire, vraiment formidable, le Coran, le livre de tous les temps et de tous les contextes. Voilà, wax dëgg Yàlla, c'est moom noonu la ko Yàlla dafa dee. Mi ngi noonu. Kon numéro baa ngi noonu, 77 490 80 80, mooy ñi nga xam ñi ngi déglu Tafsir 2.0 te bëgg a bégal oustaz, mën ngeen ci participer. Lu mu ndawaa gis nañ dem ba léegi ñi ngi jot façon montant bu nekk. Bu ma nee montant bu nekk, da ngay jot ay ku envoyé 50 francs, ku envoyé 100 francs, ku envoyé 147 francs. Ndeysaan, benn xale woon na ma ñu envoyé na 500. Donc c'est symbolique ah, mais geste bi moo am solo, geste bi am solo. C'est vrai que borom millions yi ñoom fële nañ koy def, mais yéen ñi am ay 1000 francs wala 500, ñun xewuñu ko. Donc Birane, dañuy dem li nga xamante ne mooy Tartila. Donc Tartila nag mooy final bi nga xamante ni ñi ngi ko programmé 6 avril. En même temps ñi ngi invité ñëpp en Harmattan Sénégal. Harmattan nag bu soo su bëggee ñëw, ñi min VDN, boo jógee VDN mel na kuy jëm université, avant ngay jël pont bi fi nga xamante ne moom la caisse de kii bi nekk, j'ai oublié son nom, di nga gis Harmattan Sénégal. Donc avant ngay yéeg pont bi rek, boo xoolee sa gauche, n'est-ce pas, di nga koy gis, Harmattan moo nekk foofu. Mën ngeen ci ñëw à partir de 9h. Yéen ñëpp invité na, même ñi amul carton d'invitation, mën ngeen ñëw ñu màggal alxuraan ci Oustaz Taib Socé, màggal alxuraan ci li nga xamante ni mooy Tartila. Tartila nag gis ngeen tànnoon nañu ñi nga xamante ne mooy 15 yi nga xamante ñoo qualifié woon quart de finale. Ñoom jury bi instant mooy tànn li ñu jàng. Li ñu jàng da leen di yónnee page bi ñu war a jàng. Bu ñu ko jàngee, jury bi noté leen. Bu leen noté nag, kenn ku nekk da ngay am sa note. À part de ces notes là, on élimine 5 ba desaat 10.